Del déglu, del xool Feeling Dakar.
Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo seetaan Feeling Dakar TV. Ñëw ak yéen nag ci wàllum góor jigéen bi nga xam ne lëmmee na réew mi jamono ñi ñuy wax ak yéen ak bitim réew. Ba tax na rek ñi nga xam ne ñoo bokk ci association Sàmm Sa Jikko yëkkati ab pétition jagleel ko kilifa aada yi, kilifa diine yi ba ci jàngu bi, pour ñu mun a criminaliser li nga xam ne mooy wàllum góor jigéen fii ci réew mi. Tey nag ñuy taxaw seetlu ci ki nga xam ne doomu Sénégal la, ñëpp ràññee ko ci borom ñaari tur yi di Pape Mbaye. Pape Mbaye nag jamono bi ñuy wax ak yéen nii nag mu ngi ci diggante dund ak dee, ginnaaw buñ ko agressé fële ci États-Unis, tiré ko ay baru fetel yu bari. Ñuy wax tax bal yi dem na ba ci juróom benn bal yi nga xam ne ñeent yi dañ ko tiré ci tànk yi, ñaari ñu tiré ko ci ndigg bi. Ba tax na rek ñuy ñëwaat ci li nga xam ne nag mooy jaar-jaaram tuuti balaa ñuy ñëw ci accident boobee bi waral na jamono yi mu nekk ci diggante dund ak dee fële ci États-Unis. Moom nag suñu fàttalikoo ci ndawam bëggoon nekkoon na nit boo xam ne ràññee woon nañ ko ci xew yeeg wëy di wëy di demale li ci li ñu mel. Ba tax na rek moom teel nañu gis ne li nga xam ne mooy borom ñaari tur yi xaw na woon méngoog moom. Ñuy dawal di dawal ba li nga xam ne nag mooy 2 février 2008 mu organiser woon li nga xam ne nag ab mariage, bala mu fekkee woon li nga xam ne mooy mariage yu borom ñaari tur yi. Si noonee nag lañ ko fekkee appartement wam, jàpp ko boobu mu ngi am 24 at di 24 ans. Si noonee nag bu mu génnee ci problème yooyu si la dawee nag jóge Dakar dem fële ci Ziguinchor, jóge Ziguinchor daw ci Guinée Bissau. Bu mu jógee Guinée Bissau nag dali ci Gambie. Bu mu fa toogee ab diir nag mu lijjante boppam ba dem fi nga xam ne nag mooy États-Unis, am fa li nga xam ne mooy statut réfugié. Ñuy xam ne rek réew mi di États-Unis nag depuis 1994 ñoom nag la ñu daganal li nga xam ne mooy wàllum góor jigéen. Ba tax na rek moom bu mu demee woon foofu mu am fa doole trop li nga xam ne mooy ay Union européenne ak ñi nga xam ne nag ñoo faree ci nguuru Amérique boobee jàppale ko woon à l'époque ñu mën a jàpp ki nga xam ne nag mooy président George William Bush jiite woon boobu la réew. Mu amoon ñu bëri ñi nga xam ne jotoon nañ ko jàppale, ba tax na moom mu amoon li nga xam ne mooy dëkkuwaay, ñu ko jox li nga xam ne mooy argent de poche, doole loon ko trop. Si jamono yooyu tamit ñu nemmeeku woon fi yëngu-yëngu bu métti jëmale ko ci confédération ñi nga xam ne ñooy organiser lépp lu dem ci wàllum islam. Te député bi di Imam Mbaye Niang porté woon à l'époque li nga xam ne mooy flambeau bi, di ko renforcer loi bi nga xam ne tamit waroon nañu gën a mën a dàq li nga xam ne mooy góor jigéen. Gis nga nu mu mujjee coow loolu. Ba tax na rek moom jotoon na si yëkkati ay kàddu di ngàññ imaam yi nga xam ne ak nit ñi nga xam ne dañuy xeex li nga xam ne moo dem ci wàllum ñaari tur yi. Moom tax ci noonee nag lu mu nekk États-Unis yépp muy yokk li nga xam ne mooy dooleem. Ci accident bi nag ñu ñëw si lu waral accident bi nag, nemmeeku nañu ñu ne li nga xam ne mooy Pape Mbaye dooleem gënoon na bëri fi nga xam ne foofu la faree, foofu la dëkk. Lu ñuy gisee tamit nu mu dog solo giso gënoon na rafet, ba tax na rek ñu xawoon ko teg li nga xam ne mooy bët. Moom nag ci ay bés yi ñu génn nag ay xaritu gambien ñoo ko invité woon ci benn mbaxal bu ñu tuddee woon mbaxal. Bu muy génn ci këram nag fekk ay sàmbaabo yi ñoo ngi taxaw ci buntu këram di ko xaar, ci lañ ko tiiree ay fetel. Ba jamono yi comme ni mu ko waxee ci sama njëlbeen, moo ngi ci diggante dund ak dee.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.